Jërëjëf mbokk internet yi, bu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, dellusiwaat ak yéen ci beneen jotaayu xam-xam. Ki may présenté tey xam ngeen ko, Cheikh Tamsir Oumar Ba, góor Yàlla ñaan ko Yàlla. Nee naa ko man maa ngi la bàyyi ci élection yi, barke Cheikhul Khadim. Léegi laa la yéen, léegi laa koy rappelé vidéo bi muy lu daw yaram. Boobu Sonko ngi ci kaso bi, Diomaye ngi ci kaso bi. Ma yéeg yéeg wàcc, mu ne ma barke Cheikhu Tidiane Diop Sonko ñooy falu. Ak yeneen ak yeneen yi may wax sax, wax dëgg Yàlla, man nee naa du ma sosal kenn, du ma créer kenn ay wax. Bokk ju bàmmel, yoroo sama dépasse, yoroo sama luyaas, mais damay wax wa ma shahidna illa bi ma alim na. Keroog bi Modou Lo di dajeeg Ama Baldé, je crois, ca veille ba nga ma woo ne ma dama gis benn sëriñu Modou Lo bu ñuy wax ma Sylla Diop, mu yenu ay paanu ndox di ko séddale. Ne ma buur ma Sylla bu yenoo paanu ndox yi séddale ko, saraxi dugub ak mboq, wallahi barke Cheikhuna Tidiane Modou Lo day daan Boy Niang. Bi ma xëyee gis départ Modou Lo, ma Sylla Diop yenu paan def ci ndox di ko séddale, dama yéemu ci Yàlla. Cheikh Tamsir Buur ngi lay nuyu, bàyyi la ngi nuyu ñu lay saan ci biir Bprod Média.
Waaw, alhamdulilah buur, maa ngi lay delloo nuyoo bi, santaat Yàlla beneen yoon, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu ñi ci jàng bi, nuyu nga xam ne ñu ngi bitim réew du ñu suivre bu baax, di wax ne géej nañ génn ci internet bi, waaye lépp rek lenn moo ko waral, mooy xat-xat yi, mooy jàpp yi ak tee liggéey jàmbur yi. Loolu rek moo tax ñu gëj a génn ci internet bi, waaye xel mi mu ngi ci yéen bu baax a baax a baax. Lépp lu ñu warloon ak yéen ñu ngi koy def, te ñu ngi ñaan Yàlla daa iman jàmm di sax Sénégal, incha Allah. Buur, jërëjëf.
Cheikh Tamsir, sa diggante ak seet du ma ci wax lu particulier, mooy man wan nga ma ma gis, wax nga ma ma gis, Yàlla rek moo ma tiim. Seet jëxëran gis ko léegi léegi léegi.
Waaw, boo gisee loolu buur, seet nekk loo xam ne lu leer ci ñun la, lu ñu xam la, luñ jàng la, luñ mën la, te képp kuñ ko defal rek da nga xam ne kii làmbatuwut, daf ko mën. Mooy lii la ñuy defee listixaar.
Mooy li nga yor ni bopp tan.
Mooy boppu tan bii, mooy boppu tan bi, boppu tan la, waaye mooy buur bi. Mooy buuru tan yi. Gis nga tan ñu koy gis noonu, léppam njëriñ la. Mooy même bu demee ba nga xam ne am na lu dee wala lu war a dee, ñoom dañ koy xam. Bu demee ba dee nag, ñoom balaa ñuy wàcc, buur bi dafay ñëw wàcc, wala balaa muy wàcc dafay wër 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 ba ci kanam mu soog a wàcc. Bu wàccee, du wàcc rek dal ci medd bi, dafay wàcc di wër medd bi, di léemu di léemu di léemu di léemu ba pare.
Kon koy wër noonu ak laaf yi noonu.
Buy wër noonu dafay léemu medd bi, daf koy wër, daf koy wër, di ko léemu, di ko léemu ba pare doog a dal ci kaw medd bi. Te balaa mu bu dalee ci kaw medd bi, balaa muy lekk, da nga gis mu dóor laaf yi ci medd bi ba pare lu mat juróom-ñaari yoon, mu doog a cuqati medd bi, commencé lekk. Bu lekkee ba pare dafay naaw dem, ñeneen ñi doog a wàcc. Loolu mooy bopp buur bi, bopp buur baa ngi nii. Buur, képp ku ma defal listixaar, mooy listixaar du ma ko làmbatu, mooy nga war a jiite dara, wala nga war a xëccoo, wala ngay bëree, wala ngay falu, wala nga war a tukki, wala nga war a laaj papier, wala lara war a dugg ci sa loxo, ma defal la listixaar. Wallaay su ma la waxee li ma lay wax, da nga xam ne kii làmbatuut lu muy wax. Lu muy wax am na fu mu ko teg fu wér. Listixaar dañ koy mën, te dañuy xam yoon buñ koy defee ak bunt buñ koy jaaree tam, ba nga xam ne nit ku mën a ñëw pour seetlu ay jafe-jafeem rek, danañ ko wax lan mooy jafe-jafeem, danañ ko wax lan mooy saraxam, incha Allah.
Danañ ko wax lan mooy jafe-jafeem. Tey moom sëriñ bi du ma ko téye. Sëriñ bi, ñu jëm ci xale yi nga xam dañu war a def examen, ñii bac la, ñii BFM la, ñii entrée en sixième, te am nga ci lu doy waar loo xam ne ci tàndarma nga koy jaare, xale bi def ko, def examen jàll.
Waaw, tàndarma baa ngi nii. Tàndarma bi, bu fekkee juróom-ñaari doomu tàndarma la, benn bi danga ci bind ilay yashhadu kalimu tayibu wala amalu shalion yarfaaw. Bu ko bindee ba mu jeex, ki nga xam ne dafay def bac, kooku bët bu set buy dem rek am na doomu tàndarma bu war a lekk. Bu ko lekkee ba pare, ba jour yi muy def bac mat, kooku noonu su ko Yàlla dimbalee dana am bac bu sedd guy. Te wallahi lazim, secret la, secret boo xam ne mag mi ñu ko joxoon, biñ ko dalee utiliser ba léegi di ko defal ay ndaw, Yàlla mu ñu ciy defal sutura, mu ñu ciy defal xéwal.
Mu ngi ñu ciy defal tawféex, mu ngi ñu ciy defal najaa bu baax a baax a baax.
Moom saa bu xëyee day lekk benn tàndarma.
Saa bu xëyee war a dem def examen dafay lekk benn tàndarma ci yi nga xam ne bind nañ ko ba pare. Bu ko lekkee, bu demee ba nga xam ne jour yi mat na, wallahi alazim la Yàlla maye woon bu ko nanguwut, kooku dana am bac incha allah. Biñ ko dalee utiliser ba léegi musuñ koo defal nit mu ñàkk réussir ci bagam bi.
Moom ci bac rek ngeen ko def?
Ci bac lañ koy def, wala ci nit ki nga xam ne dafay def examen boo xam ne examen bu kawe la, moo xam muy baccalauréat, moo xam muy BFEM, moo xam muy concours lu mën a nekk.
Kawe ndeysaan. Wala muy concours police wala gendarmerie, douane.
Waaye la examen la boo xam ne mbiru examen bu yéeme la ci ki nga xam ne mu ngi koy def te amul ci yaakaar. Buñ ko defalee ba pare, bu ci jotee inchaa allahu rabbi, Yàlla dina ko dimbale te dina ko may bakk inchaa allah. Waaw.
Kon nag yéen yaay yi dégg ngeen ma, waaye tamit yéen gaa ñi nga xam ni ay takk der ngeen bëgg a def ay concours pour nekk sous-officier wala officier, concours douane police, Cheikh Tamsir Omar Ba mu ngi noonu. Sëriñ bi, ni ma ko waxee woon duma la téye. Sëriñ bi, pommade yi dégg naa pommade yu garaaw a garaaw, dégg naa ku cëkkal dana ko yokkal, ku tuuti dana ko yokkal, waaye dana ko dëgëral. Muy loo xam ne Cheikh Tamsir moom moo ko, yow yaa ko liggéeyal sa bopp sëriñ bi.
Waa buur, gis nga pommade yi, waat naa ko ci alquraanu karim ne kenn mënu koo pirate ci man. Pommade bu yéemee ngi nii buur, billahi lazi laa ilaha illa huwa.
Ma xool kanam bi ni mel ni sëriñ bi.
Pommade bu yéemee ngi nii te gis nga dafa set wecci, amul benn effet secondaire. Billahi wallahi watallaahi.
Moom diw rek, du looy naan, du looy lekk, du looy
Diw rek nga koy def, du looy naan, du looy lekk, du looy def dara. Sama gars yi nag dama leen wax benn affaire, nañ bàyyi di pirate, nañ bàyyi di jël vidéo jàmbur yi di ko dagg di ko dugal ci internet bi, nañ bàyyi loolu, loolu baaxut.
waaw yëfi jàmbur yooyu la ñuy def de. Dugal numéro Tamsir, def ci sa numéro bopp, ku la woo kooka la Cheikh Tamsir nga ne waa man na.
Pommade bii képp ku ko gis ci internet bi, képp koo ko jëlee ci internet bi, ci sama loxo la ko jëlee. Te waat naa ko ci alxuraan, yow buur xam nga ma bu baax.
Moom kay ko soxla numéro bii ñuy affiché ci vidéo bi mooy numéro Tamsir.
Doxuma ci daraay tappale, doxuma ci daraay jubadi.
Déedéet.
Lépp lu may def lu leer naññ la, man maa ko liggéey ci sama loxo, maa dem gàddaay liggéeyu ko. Gis nga liggéey bi yombut, dafa jafe. Te wallahi alazim képp ku ko jël, su ma neexoon naa la laaj 1 million, te boo ko utiliser da nga ci gis njëriñ.
Loo ci kële boo ko day diw.
Day gudd, day rëy, day dëgër, day defar saddit yi.
Sëñ bi, gaa yi lii la ñuy wër de.
Déggoo ma de, wala dégg nga ma, dégg nga ma bu baax. Pommade yii ma yore nii, pommade yii te liggéey naa ci loo xam ne wallahi alazim bu baaxutoon wala bu amutoon njëriñ, valeur bu ma ci def buur, lii ma lay lii pommade yi ma lay wax nii def naa ci valeur 12 millions, def naa ko ci.
Ah, te xam nga sëriñ bi lu garaaw, moodu moodu yi dañoo ñëw julli si fi mu ne nii, julli si wala Alitalia bi fees na, Air France fees na, maanaam dañoo ñëw pour julli si te ñu ci bëri dañoo ami seet yu bees.
Buur, pommade yii ma lay wax dafay dimbale nit. Képp koo xam ne sa jabar daf laa xeeb, wala sa jabar doyalut, wala sa jabar kontaanut, wala dooy bégal sa jabar, pommade yii bés bu duggee ci sa loxo bi, billahi wallahi tallaahi, bët bu set sa jabar dana la suppal, dana la ganaaral, dana la feccal, lu nekk dana la ko defal ci néeg bi ndax kontaan.
Réew mi toj ndax kontaan.
Billahi wallahi tallaahi, pommade yi mu ngi tukkal réew mi. Nee naa la lii li ma ci def ci xaalis kenn xamu nu toll.
Yow de doo waxantu.
Te wallahi alazim ñi koy def di dagg samay vidéo wala di jël pommade yi du ko dugal ci internet bi, nañ ko bàyyi. Képp ku ko soxla ñëwal ba sama kër ma jox la ko, amul livraison, amul dara.
Waaw.
Képp ku ko soxla da ngay ñëw ba sama kër ma génnee pommade bi jox la ko nga dem.
Fi nga dëkkoon nga dëkk ba nga mës a dëkk unité 15.
Ba léegi maa ngi dëkk Parcelle unité 15 ci dépôt gaz bi.
Ci dépôt gaz bi.
Képp ku ko soxla woo ma téléphone ci sama numéro 410 72 79.
Beneen numéro bu ngeen gis du numéro de.
Benn numéro kese laa amee, mooy 77 410 72 79. Numéro boobu laa amee, ku ma ci woo danga ma jot. Ku ko soxla ñëwal ba sama kër ma jox la pommade bi. Amul dara luy lor nit nag, lépp lu ci nekk rek lu am njëriñ la, lépp bio la.
Amul, lépp bio la.
Boo xëyee suba teel boo sangoo diwal, bu ngoonee bu guddee booy tëdd diwal, ñaari jour yooyu, ñaari bis yooyu nga ciy diw, ñu xool.
Ñu xool
Une semaine laa la may, billahi wallahi tallahi. Boo doon sol tubéy ñu ndaw da nga sol ngan di tubéy ngay sol, ngan di tubéy ngay sol.
ngóor dina ni dungu.
Lii ma lay wax lii.
Ay laay la laa sama gars yéen ñu julli si yor seen Tamsir ngi te soriwul, unité 15 dëkk ci dépôt case bi. Même numéro bii ngeen gis muy affiché mooy numéro. Beneen numéro bu ngeen gis ci TikTok bi ñu bind ci Cheikh Tamsir Omar Ba du moom. Bu dee ci Facebook bi la du moom, ay arnaqueur lañu. Sëriñ bi, man du ma jóge ak yow kitoo ak yow te laajuma la mbiru Ousmane Sonko. Gars yi wàññi nañu dund gi nag sëriñ bi de. Waaw, gars yi la ñu waxoon Daa mel ni sa gaay ngi ci de.
Waaw, nañ leen ñaanal Yàlla rek, te am nañ yaakaar bu wér ne danañ liggéey, parce que sonal naa Ousmane Sonko suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, yow mi xam nga ci dara.
Te xamoo ko guddi, xamoo ko.
Te xaw ma ko, te mosuñu jàkkaarloo man ak moom. Waaye am naa ci moom yaakaar, am naa ci moom yéene, te xam naa ban zaaru nit la. Waaw, parce que nekk na nit koo xam ne nit làkkat bu nekkee làkkat rek dafay dëggu, te lépp lu mu wax daf koy jëfee. Testé naa ko, xam naa ko, xam naa ban zaaru nit la. Man maa njëkk a taxaw fi wax la ne la tabiya Ousmane Sonko mu ngi nekk nangam.
Wallahi nangam wallahi.
Nangam boobu noonu nag dafa am fu ma ko jaar ba tax ma xam ko, te kooku daay man dafay dëggu.
Ma ne sama xel sëriñ bi waaye kii day plané waaye.
Daay man dafay dëggu, ci dëggu rek lay ne.
Jomaay ngi ci kaso bi, Sonko wu ci kaso bi, kii di waat ci barke Seexu Taala dana jël réew.
Waxoon naa la ne la danañ jël réew mi, lu mu yàgg-yàgg rek danañ jël réew mi.
Ndeysaan, wallahi wallahi dëgg la.
Te wallahi alazim Sénégal dana neex na tànge dana ma teraanga gi dana bëri, macha allah. Ñëpp danañ liggéey, jàmm dana fi am, te lépp dana tegaat ci yoon.
Pétrole bi daal génn na, wàññi nañ dund gi.
Lépp dana baax buur, lépp dana baax. Téye nañ kurus, liggéey nañ liggéey, ñaan Yàlla ba ñii jël réew mi. Te wallahi ñi jël réew mi ñii dénk nañ leen loo xam ne duñ ko caaxaane. Lii moom man maa la ko wax.
Lii maa la ko wax Tamsir, looy tàggoo?
Waaw, santaat Yàlla beneen yoon ci ñi nga xam ne gëj nañ ñoo gis di ñuy laajte ci internet bi. Nekkul ne internet bi rek moo ñu soxla. Ñun dañoo war a téye suñ kurus di wér di jaam Yàlla. Dañoo am njaboot, njaboot goo xam ne dañ leen a war a ñaanal, dañ ñoo yaakaar. Nekkul ne internet bi rek lañ fi nekkal. Képp ku ñu gëj a gis, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Numéro baa ngi noonu. Képp ku soxlawaat lii, dama koy baamtu. Ñëwal ba fi ma dëkk nga jël si ko. Bul oo beneen numéro bu la ko mën a jox wala daf koy pratiquer wala nekkut original bi. Bii moo nekk original bi. Kubéer bi, pot bi dafa weex tàll. Dañ ci am benn kii buñ ci laxas ci kubéer bi. Képp ku ko soxla, ñëwal sama kër. Amul livraison, yow yaay ñëw sama kër ma jox la ko, nga liggéey ko. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Jërëjëf buur.